Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am li tariqa al muridiya al cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd waan ak wér-gu-yaram ba naa li nga xam ne da ko naal ci lislaam ak yoon murid may gële yëpp ñaan ko ak moom. Ñu ngi ziyaare mboolem suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di Kawadirul Muridiya, muy les cadres mouridisme, di rafetlu bu baax jataay yi nga xam ne jot na fi am ak yi nga xam ne jot na fi jaar. Tey jii ñu dellu si waat rek ci càllale gi nga xam ne dañ koo jëmale woon ci at tasawuful islami, muy soufisme ak lu ci aju. Day mel ne leçon yële jàll wala bind yële jàll, ñu ngi doon leeral principe yi nga xam ne ci lañ taxawal lii nga xam ne mooy tasawuf. Nga ne ñu ngi doon leeral mabadiu tasawuf, muy principe yi nga xam ne ci la tasawuf di sukkandiku. Bépp xam-xam boo xam ne dañ koy jàng dana aaje ñu xam dëgg-dëgg principe bi ci war a jiitu, muy xam-xam bi mooy lan, ak jëmmi xam-xam bi turu wi ak fan lañ ko jëlee, ak ngëneel yi ci ne, ak tamit jàng ko lan moo di ab ateem. Moo tax day mel ne kon jotaay bi la jàll ci loolu lañ nekkoon doon ko jéem a leeral. Tey nag insha allahu taala dañuy ñëw rek ci leeral masadir ak maraja yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga gëstu tasawuf, mooy bëgg nga cee xóotal say gëstu, yan téere nga war a jaar ngir mën caa xam lu yaatoo yaatoo yaatu. Téere yi nag dina bari lool, waaye dañ ciy tànn yenn rek ngir mu mën a doon bunt boo xamante ni dañ ko tijjil mbokk yi bëgg gëstu ci laaju ci xam-xamu tasawuf. Mu ne surtout tudd yépp, waaye dañuy xool yiñ jàpp ne rek moo ci ëpp solo ñu tudd yooyu. Manees naa wax ne téere bi nga xam ne moo ci jiitu mooy kitaabu alluma. Kitaabu alluma doon téere boo xam ne borom xam-xam bu mag bu ñu xam di Abu Nasr as-Siraj at-Tawsi mooy ki nga xam ne moo ko taalif. Mu doon téere bi nga xam ne li ëpp ci ñuy jàngat lu jëm ci tasawuf muy soufisme wax nañ ne mooy ndeyu mboolem téere yépp ci tasawuf. Boo demee ci diraasaat yi nga xam ne moom la ci borom xam bu mag boobee defoon ci docteur Abdul Halim Mahmoud ak Ustaaz Taha Abdul Baqi, al Ustaaz Taha Abdul Baqi defoon ci liggéey bu am solo ci téere boobu, ñu mooloon ko ci Daarul Kutub al Hadisa bi nekk Caire ci atum 1960. Ci taqdim ba dañ caa wax wax ju am solo luy wane xiima ak wàccuwaay bi nga xam ne téere boobu am na ko, muy kitaabul luma huwa al kitaabul Ummu fi taarixi tasawuf al islami. Téere bi nga xam ne moo di alluma mooy ndayu mbooleem téere yi nga xam ne taalif na ko ci histoire at tasawuful islami. Ci biir ci lañu waxee ne foofu wa aqdamu marji'in suufiyyin islami, mbooleem source yi nga xam ne nit ki da ci dellu ngir xam tasawuf boo xam ne rek dafa tegu ci l'islam mooy téere bi ci jiitu. Moo tax ci biir wax ji mi ngi wax ne wa min maddatihi alxisba iqtabasa kullu muarrixin li tasawuf. Ci matière am bu naat bu am solo boobu daanaka képp kuy taalifal rek jëm ci at tasawuful islami manees naa wax ne yaa ngi sukkandiku ci téere bii nii. Kon téere la bu am solo boo xam ne manees naa wax ne li aju ci tasawuf baat beeg fam cosaanoo yooyu yépp leeral na ko ci, même yi ñuy wax maqamatul yaqin yépp leeral na ko ci biir, ñuy tuddee tamit ay xaal ak lu ci aju yooyu yépp leeral na ko ci biir, ak ay baat yoo xam ne Mustalahaat yu am solo la ci tasawuf. Daanaka boo ko jàngee danga ci xam lu yaatoo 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 yaatu. Fi ko taalif nag doon borom xam-xam bu mag. Mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ ko, wax nañ ci moom ay wax yu yaatoo yaatu. Ko defee ba tey bokk na ci téere yooyu nga xam ne képp ko xam te ni yaa ngi jug ngir gëstu lu jëm ci at-tasawuful islaami, war nga ko mën a liir ngir man cee jëlee xam-xam bu baree bari bu yaatu lool, mooy ar-risalatu al-qusayriya. Ar-risala al-qusayriya moom doon téere boo xam ne Abul Qasim Abdul Karim al-Qusayri mooy ki ko taalif, mooy doonoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne mooy kutubu taraajim wax nañ ci moom lu yaatoo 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 yaatu. Waaye téere la boo xam ne dafa ñëw ngir andi leeral lan mooy dëggi dëggi tasawuf ak la nga xam ne dañ ko caa kooj te bokk ca dëgg-dëgg, liñ tuddee ak tasawuf as sirf wa tasawuf az zaif. Gan da ko génnee ngir mu nekk ab naanukaay boo xam ne képp ko am ne yaa ngi jug ngir gëstu ak a jàngat tasawuful islaam yi, dang ci mën a jëlee ay njariñ yu baree baree bari. Waaye ñi nga xam ne tamit dañoo jeng jaar ci weneen yoon wuute ak yoonu dëgg, mu cay indi ay tontu yu am solo ak ay leeral yu am solo jëmee ci ñoom. Loolu boo demee ci taqdim bi nga xam ne docteur Mahmoud Ibnu Sharif def na ko ci tabaa bi nga xam ne defaloon na ko taqdim ñeel téere bi di ar-risala al-Qusayriya, wax na ca wax ju yaatoo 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 yaatu. Ku mel ne tamit docteur Abdul Halim Mahmoud nga xam ne nekkoon na Sayxu Azhar, wax na ci wax ju yaatoo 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 yaatu. Wane na téere la boom dafa ñëw ngir leeral mbooleem xalaat yi nga xam ne moo aju ci tasawuf, leeral ay kenoom dëggi dëggi tasawuf, waaye andi ci tamit jaar-jaari lenn ci borom xam-xam yi sufiyanke yu mag yi ak seeni wax, ak ni nga xam ne noonu la tasawuf amee ak jokkaloo gu rëy a rëy digganteem ak lislaam. Kon buñ xoolee mbooleem borom xam-xam yi ay wax yu am solo lañ wax jëme ci téere boobu. Ngan dëgg-dëgg daal li ñu tuddee al ubudiya as-saxiixa, muy ak jaamu gu wér a wér a wér, da ko cee leeral. Waaye tamit noonu la leeralee dëgg-dëgg càllale gi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak boroomam, ak diggante nit ak société bi nga xam ne ci la nekk. Même docteur Sawqi wax na ci moom it wax ju am solo joo xam ne day wane rek téere boobu ni nga xam ne noonu la amee solo ak ni nga xam ne noonu la tasaaroo ci mbooleem wàll yépp. Moom ar-risalatu al-Qusayriya ma nekk naa wax ne téere la boo xam te ni mi ngi séddalikoo ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi, borom téere bi wane na dëgg-dëgg li tax mu taalif ko, waaye tamit wane na tamit niti yàlla yooyu nga xam ne ñoo di sufiyanke yi ak xam-xamu tawxiid, indi seen pas-pas, tudd ci tamit ay sëriñ yu ràññiku, wane seen jaar-jaar ak seeni wax, ni nga xam ne noonu lañ doon màggalee as-sariatu al islamiya ci ay tabaqaat yu wuute lool. Boo xoolee mi ngi ko tàmbalee ci Ibrahim ibnu Adham, wax ci moom lu yaatoo yaatu, ak ku ci mel ne Aliyu al-Fudayl ibnu Iyad, ku ci mel ne Maxruful Karxi, ku ci mel ne al imaamul Junaydi, Xaaris al Muhasibi. Daanaka daal mënees naa wax ne sufiyanke yi ñu xam ci téere bi lu ci bëree bëri andi na seeni jaar-jaar yaatal ci lool. Ginnaaw bi mu andee sufiyanke yooyu bañ jeex ci tabaqaat yi wuute yi, mu ñëw nag leeral yenn ci alvaas, muy yenn baat yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo di ay sufiyanke ñoo koy faral di wax, mu leeral ko ba mu leer naññi, lu ci mel ne alwaqs.
Lu ci mel ne al maqaam, al xaal, al qabd, al bast, lu ci mel ne al ghaybatu ak al xudur, ak lu mel ne al mahwu wal isbaat, lu mel ne al waarid, lu mel ne al xawaatir. Yooyu yépp di ay mustalahaat suufiya, mu yaatal ci, indi ci ay leer yu am solo. Waaye buñ ñëwee ci xaajum ñaareel bi, dañuy gis ne moom al imam al Xusayri ñëw na ci indi ay leeral yu am solo, indi na yenn ay mustalahaat yu am solo ci wàllum tasawuf, leeral ko, lu ci mel ne ay raja, lu ci mel ne as sukru, lu ci mel ne tawakkul, lu ci mel ne al muraqaba. Waaye noonu tamit la leeralee tasawuf ci biir, leeral lu jëm ci wàllum al adab, leeral as soxbatu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci sax karamatul awliya, nga xam ne bunt la bu yaatu ci biir téere bi, mu leeral ko ci, ak li nga xam ne mooy wasiya bi mu ko tëjee, doon wasiya bu am solo, mu jëme ko ci mboolem murid yi. Kon daal maneef naa xam moom it téere la bu am solo boo xam ne képp ko am te ni yaa ngi jug ngir gëstu at tasawuful islaami, mënoo koo ñàkk bañ a liir, mënoo koo ñàkk bañ a bàyyi xel. Ba tey it muy ñetteelu téere ci téere yi nga xam ne képp ko am ne yaa ngi jug ngir gëstu lu aju ci wàllum tasawuf, maneef na caa tudd téere bi nga xam ne mooy Tabaqaatu Suufiya. Tabaqaatu Suufiya doon téere boo xam ne ki ko taalif mooy sayxu suufiya fi asrihi, imaamu waqtihi, al aarif billah Abu Abdurrahman As-Sulami, kenn nekkoon na ab sëriñ bu tasawuf ci jamonoom, kenn moo nekkoon, mëneef naa xam ne sax mooy imaamu jamonoom, kooku nga xam ne nitug Yàlla la woon, xam suñu borom, muy Abu Abdurrahman As-Sulami. Abu Abdurrahman As-Sulami sax mëneef naa wax ne moom sëriñ la ci borom ar-Risala al-Xusayriya bi nga xam ne moom lañ tuddoon sànq. Da ciy dellu ci moom lu bëree bëri, di ko tudd lu bëree bëri ci téereem boobu nga xam ne moo di ar-Risala. Moom mii nag, buñ xoolee téere bi nga xam ne moom da koo def ci tasawuf, moom li mu doon leer dëgg-dëgg mooy tabaqaat yi. Xam ne tasawuf da ko def moom luy tolloog juróomi tabaqa, tabaqa bu nekk mu leeral ci ña ci gën a ràññiku. Buñ xoolee day mel ne mi ngi ko tàmbalee ci Alfudaylu ibnul Ayaat, ci moom la njëkk a tàmbalee, noonu la ko toppee ba mbooleem tabaxaat yi jeex. Moo tax sax boo xoolee Risala al-Xusayriya bi nga xam ne moom lañ tuddoon sànq, boo ko liiree liir tabaqaat suufiya, da ngay gis ne lu ci bëree bëri daanaka ci as-Sayx Abdurrahman as-Sulami la ko jëlee. Kon moom it téere la bu am solo boo xam ne ku bëgg a xam dëgg-dëgg tasawuf ak lu ci aju, rawatina nag rijaal yi, seen taraajim ñooy ñan, seeni wax ak xeet yu mel noonu, dang ci fekk lu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye ba tey it am na beneen téere bu am solo boo xam ne képp kuy gëstu ci tasawuf mënoo ko ñàkk bañ a liir, rawante nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a xam lu aju tamit ci tabaqaat yi, mooy saxsiyaat yi, muy jëmm yi doomu aadama yi ci boppam, ñi xam ne ñoo nekkoon ay sufiyanke ak lu aju ci seeni jaar-jaar, mooy at tabaqaat al kubra bi nga xam ne al imam Abul Mawahib Abdul Wahab ibnu Ahmad ibnu Aliyu al Ansari as-Safi'i al Misri mi nga xam ne moo siwee al imam as-Sha'rani, mi faatu atum 973 ci gàddaay gi. Xam ne sëñ bi, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, day dellu ci ay téeréem lu bëree bëree bëri. Tabaxaat bii nii nga xam ne moom la ñu tuddee Lawaaxixul Anwaar fi tabaxaatil axyaar, da ciy leeral tabaxaat axyaar yi, muy tànnee fi ni nga xam ne noonu lañ nekkee ay tabaxaat, comme niñ waxee woon sànq ci tabaxaat as-suufiya. Daanaka mënees naa wax ne moom it sorewuñ, waaye bii nag moo gën a yaatal, ndax da ko tàmbalee ca kaw di wàcc ba egsi ci sufiyanke yi nga xam ne ñoo ñëw jamonoom ak ñi ñëw lu jiitu loolu. Kon moom it téere la bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne képp kuy yëngu ci tasawuf ngir bëgg koo xam, mënoo koo ñàkk bañ a liir. Ba tey bokk na ci téere yooyu, muy juróomeelu téere ci téere yi nga xam ne képp ko am yaa ngi gëstu at tasawuful islaam yi, mënoo ko ñàkk bañ a liir, mooy Minhajul Abidin ila jannati rabbil alamin. Minhajul Abidin doon téere boo xam ne al imam Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad al Ghazali moo ko taalif, di xujjatul islam, nekk mujaddid. Téere boobu boroom xam-xam yu bëree bëri sax wax nañ ne moom la al imam al Ghazali mujja taalif ci ak dundam. Nga ne dañuy wax ne téere la boo xam ne day mel ne da ciy leeral rek tënk ay xalaatam, waaye jihaad ji nga xam ne moom la doon def day mel ne finalité ba dëgg-dëgg dox bi mu doon dox jëm ci Yàlla ci téere bii la ko leeral. Muy téere bu am njariñ boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa dëgmal sa boroom, bëgg ngaa dëgmal alaxiraat, dëddu àdduna, faaw da nga ko bàyyi xel. Muy téere buy leeral yoon wi nga xam ne ci la gaay yu baax yi jaaroon, waaye tamit di doon téere boo xam ne day yokk nit ki yitte, doon téere boo xam ne day dëgëral pas-pasu murit ngir mu mën a egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Téere boobu buñ dee xool day mel ne ni mu ko andee da cee andi aqabaat, muy gàllankoor yi nga xam ne mooy gàllankoor murit bi. Aqabaat yi nag da ko seetle ci ay xaaj. Am na aqabatul ilmi, lu jëm ci wàllu xam-xam, ak aqabatu at tawba, lu jëm ci wàllu tuub, ak aqabatu al awaqib yi nga xam ne ay gàllankoor yu bëree bëri la, lu mel ne àdduna, lu mel ne bànneex, lu mel ne bakkan ak yu ni mel. Noonu tamit la indee awaarid yi, mooy yiy gaar. Ginnaaw bi ñu indee awaarid mu indi al bawaaxis, ba ni nga xam ne noonu la indee lu jëm ci wàllum alhamdu wa sukru. Moom it doon téere bu am solo boo xam ne borom xam-xam yi yittewoo nañ ko, def ci ay sara, ñeen ñi sax def ci ay ixtisaaraat, lu ci mel ne Bughiyatu Taalibin fi ixtisaari Minhajil Abidin, ak lu mel ne Muxtasaru Minhajil Abidin, ak lu mel ne Addurru Assamin, xam day sara Maqasidu Minhajil Abidin ak Muxtasaru Minhajil Abidin, ak Manhaju Taalibin fi Muxtasari Minhajil Abidin. Kon loolu li muy wane mooy téere bu am solo la boo xam ne loolu tax na borom xam-xam yu njëkk yi yittewoo ko ak borom xam-xam yu mujj yi. Waaye bokk na ci téere yooyu nga xam ne képp koo xamante ni yaa ngi jug ngir gëstu tasawuf faw nga bàyyi ko xel, muy juróom-benneelu téere di Uddatul Murid as-Sadiq, nga xam ne ki ko taalif mooy as-Sayx Ahmad Zarruq. Ahmad Zarruq doon borom xam-xam bu ñu xam ci tasawuf, doon nitug Yàlla, doon koo xam ne sëriñ bu mag bi day dellu ci am mbindam lu baree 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 bari. Xam ne moom ab sëriñ bu mag la, waaye tamit kàngam la ci kàngami tasawuf. Téere boobu mënees naa wax ne boroom xam-xam yu baree bari dañ koy yittewoo di ko liir ak di bàyyi xel lu jëm ci moom. Waaye day mel ne buñ dee xool li tax mu taalif ko dëgg-dëgg mooy da koo taalif ngir tont ñenn yaa dañ doon def ay biddaa di ko sos te bokk ci biir atruq as-suufiya, muy yoon tasawuf. Te loolu gën ngaa bari ñu koy askanelee ci diine, ba daanaka buñ dee xool ñooñu ñooy ñi yàq dëgg-dëgg at tasawuful islaami as saxiix, muy tasawuf bu wér bi nga xam ne dafa tegu alqaimu ala alkitaabi wa sunna, ne dafa tegu ci banqaasu alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu mooy al ihsaan bi nga xam ne moo rot ci xadiisu Jibril. Kon day mel ne ñoom ñooñu la ci tontu, di wane tamit ni nga xam ne noonu lañ tegee seen tànk ci yoon wi nga xam ne dafa wuute ak dëgg-dëgg li nga xam ne moom la tasawuf di jàngale. Waaye bokk na ci téere yooyu ba tey it mën nañ ko tuddaale rek, muy téere bi nga xam ne moom Ahmad Zarruq moo ko taalif ba tey, muy xawaidu at tasawuf, nga xam ne ay xawaid, ay règlement yu am solo yu aju ci tasawuf la ci indi di ko ci leeral. Moom it téere la boo xam ne jàpp naa ne képp ko am te ni bëgg ngaa géeju ci xam-xam bii nga xam ne mooy at tasawuful islaami yi, faaw da nga ko liir, da nga ko bàyyi xel. Waaye mënees na caa tudd tamit ci téere yooyu ba tey lu mel ne Madnul Xikam libni Ataillah al Iskandari, moom it doon téere boo xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da ci dellu lu bëree bëree bëri di ko tudd. Téere boobu am na ay sara yu bëree bëri, bokk na ci lu mel ne Iqaaful Himam fi Sarxil Xikam bi nga xam ne al arif billah as sayx Tajuddin Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ajiba Bu dee ki ko taalif mooy As-Sayx Tajuddin Ahmad Ibnu Ataillah al Iskandari, waaye ki ko sara mooy al arif billah As-Sayx Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ajiba al Hasani. Waaye bokk na ci sara yooyu ba tey it mooy sara bi nga xam ne Ahmad Zarruq miñ tuddoon sànq sara na ko ay yoon yoon, lu mat 10 yoon ak lu ëpp na sax 10 yoon ak lu tegal. Daanaka sara yu bëree bëree bëri la ko sara, sara na ko ay yoon yoon yoon. Booy xool sara yim sara ci njëlbeen gi, buñ koy leeral dinañ ci tudd lu bëree bëri ak ni nga xam ne noonu la yittewoo téere boobu. Waaye ku ci mel ne docteur Abdul Halim Mahmoud miñ tuddoon nekkoon Sayx Azhar, moom it sara na ko sara bu yaatu lool. Yaakaar naa moo tudd Ghaysul Mawahib. Ghaysul Mawahib doon téere bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci sara xikam bu Ibnu Ataillah al Iskandari. Waaw, ba tey mënees naa tudd ci téere yi nga xam ne dafa jëm ci leeral lu aju ci wàllum tasawuf ak aw doxinam ak melokaanu gaa yu baax yooyu, mooy Tanbihul Mughtarrin bi nga xam ne al imam Abul Mawahib Abdul Wahab As-Saarani moo ko taalif. Moom mu doon téere bu am solo boo xam ne moom it ni mu ko andee rek da ciy leeral lenn ci ay jikko ak ay melokaan yoo xam ne nit ñooñu dañ ko jikko woon. Moo tax gën gaa bari sax baatub min axlaaqi salaf lay ëpp lu muy jëfandikoo. Bokk na ci seeni melokaan wala bokk na ci seeni jikko. Noonu lay ñëwee léeg-léeg bu tuddee loolu ba ñëw ba ci njëlbeen buy takraar daal di wax ne wa minha, tudd jikko bi nga xam ne moom lay tudd ci seeni jikko. Nga xam ne kon day mel ne téere bi moom da koo andi ngir wane jikko yi nga xam ne moom la as-salafu saalih jikko woon, rawante naag ñi nga xam ne ñoo di ay sufiyanke. Moom it doon na téere bu am solo boo xam ne da ko sukkandikoo rek ci alquranul karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye lu ci mel ne Ihyaawu Ulumiddin bi nga xam ne al imam al Ghazali moo ko taalif, ku ne xam ne ne moom it téere la bu am solo ci wàllum tasawuf, donte ne sax gën naa yaatu tasawuf, waaye am na ci biir loo xam ne képp kuy gëstu tasawuf dëgg-dëgg faaw da nga ko liir ngir man koo jëlee ci téere boobu. Waaye ba tey bokk na ci téere yooyu nga xam ne téere bu am solo la boo xam ne képp kuy gëstu tasawuf war nga koo liir, muy al munqidu min ad-dalal bi nga xam ne al imam al Ghazali moo ko taalif ba tey, doon téere bu am solo moom it. Bokk na ci téere yooyu lu mel ne Bidayatul Hidaya bi nga xam ne al imam al Ghazali moo ko taalif, nga xam ne moom it day mel ne téere la bu am solo boo xam ne laal na fiq waaye laal na tasawuf, yaatal ci lool, rawante naag li nga xam ne mooy aadaul insaan, muy cëri doomu aadama yi, cër bu ci nekk nañ ko war a sàmmee. Nga xam ne booy xool Bidayatu al Hidaya, sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci la sukkandiku ba way mu layinu sudur, ginnaaw bi mu folli ko wayaat ko tuddee ko Munawwiru Sudur, doon téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi da ciy dellu lu bëree bëree bëri. Waaye lu mel ne téere bii nga xam ne al imam docteur Abdul Halim Mahmoud nga xam ne ñu ngi ko doon tudd lu bëree bëri, moom it def na ko ci tasawuf, tuddee ko Qadiyatu Tasawuf. Qadiyatu Tasawuf doon téere bu am solo, am na ci sax mool yu bëree bëri yoo xam dañ koy boole ak al Munqis min ad-Dalal bi nga xam ne al imam Abul Hamid al Ghazali moo ko taalif. Waaye ku ci mel ne Ibnul Arabi moom it téeréem yim def ci tasawuf bari na, waaye bokk na ci maraajiyan yi nga xam ne xëy na képp ko am te ni yaa ngi bëgg a gëstu tasawuf ngir man koo xam, boo liiree Istilahaat as-Sufiya bu Ibnu Arabi, nga xam ne da ciy leeral yenn ci baat yi nga xam ne moom la sufiyaan kay di wax ak di ko firi, baat bu ci nekk lan lañ ci jublu. Waaye am na beneen téere boo xam ne da ko tuddee Adabul Muridin. Adabul Muridin moom téere bu am solo la boo xam ne taxul mu yaatu lool, waaye andi na ca dëgg-dëgg ay bunt yu am solo ci tasawuf, muy seeni adab, andi na ci seeni aqwal fi fadlil ilmi, wax yi ñu wax ci ngëneelu xam-xam, andi na ci tamit yenn fataxaat yi nga xam ne moom la yenn sufiyanke yi wax, nga xam ne seeni adab sax da ko andi ci anam yu wuute.
Adabu safar, adabul libaas, adabul akl, yu jëm ci wàllum tukki, yu jëm ci wàllum lekk ak yu jëm ci wàllum ak col. Waaye tamit lu jëm ci wàllum sëy, lu jëm ci wàllum laaj, lu jëm ci wàllum feebar, lu jëm ci wàllum mawtu ak seeni adab ci ruxas yi, muy jàppandal ak yolomal yi nga xam ne lislaam daf ko yolomal, may ko doomu aadama yi. Kon moom it téere la boo xam ne téere bu am solo la, bu yaatal lool ci tasawuful islaam yi. Képp ko xam te ni daal bëgg nga cee géeju, kon loolu mënees naa jàpp ne ay téere la yoo xam ne yenn la ci yi nga xam ne ay sukkandikukaay la ci ki nga xam ne mooy gëstu jëm ci tasawuf. Ba tey it ci téere yu am solo yooyu nga xam ne képp ku jug ngir gëstu tasawuf war nga koo liir, war nga koo setantal, war nga ko bàyyi xel, muy téere bi ñuy tuddee at-ta'arruf li mazhabi ahli tasawuf. Nga ne téere la bu am solo boo xamante ni ñenn ci borom xam yi sax dañuy wax ne lawla ta'arrufu lamma urifa tasawuf, bu du toon téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee taarruf kenn du xam tasawuf. Mooy bokk na ci téere yi njëkk a bind ci tasawuf, ki ko taalif di Taajul Islam Abu Bakar Muhammad Kalabadi, doon téere bu am solo boo xam ne moom it ci njëlbeen leeral na ci tasawuf lan lañ ci jublu, leeral ci tamit baatu tasawuf fan la jugee. Ginnaaw bi tamit ñëw na ci ay yaatal yu am solo yoo xam ne ci ay masail la yom te ni ñoom wax nañ ci lu mel ne sax qawluhum fil jabr, comme masalatu jabriya, qawluhum fil aslax, ñëw na ci gis-gis boobu nga xam ne lenn ci mu'tazila yi dañ koo amee, jàpp ne Yàlla moom daa war def la gën, ak yeneen ak yeneen yu yaatoo yaatoo yaatu, liñ wax ci malaaka yi, liñ wax ci gëm, leeral tamit xam-xami tasawuf yi. Waaye noonu tamit la leeralee yenn ay baat yoo xamante ni dafa aju ci wàllum tasawuf, lu ci mel ne az-zuhdu li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, muy dëddu àdduna, lu ci mel ne as-sabr muy muñ, li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, lu ci mel ne taqwa muy ragal Yàlla liñ ci wax, lu ci mel ne as-sukru muy sant Yàlla borom subhanahu wa taala li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, lu ci mel ne al ixlaas sellal li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, lu ci mel ne al yaqin muy am yaqin te digganteeg sa borom li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, ak lu ci mel ne az-zikr muy tudd Yàlla borom subhanahu wa taala li ci borom xam-xam yi tasawuf yi wax, ak ay mustalaxaat yu am solo yoo xam ne dafay dugg ci biir mustalaxaat suufiya yum leeral ci biir téere bi. Waaye ba tey it bokk na ci téere yooyu téere bi nga xam ne Abdul Wahab Ash-Sha'rani moo ko taalif. Moom day mel ni taalif na lu bëree bëri ci tasawuf, ku ne xam ne ne bokk na ci sufiyanke yi gën a bëri luñ taalif ci tasawuf, muy al anwaarul qudsiya fi maarifati qawaidi as-suufiya. Dafa am ay anwaar yu bëri yum taalif, waaye bi nga xam ne mooy al anwaar al qudsiya même da koo jëmee ci nit ki ngir mu mën a xam règlement yi nga xam ne moo aju ci wàllum tasawuf. Doon téere bu am solo bu am te ni lu jëm ci wàllum zikr muy tudd Yàlla yaatal na ci lool, lu jëm ci wàllum aqaid pas-pas yi yenn ci sufiyanke yi yaatal na ci lool, ak lu jëm ci wàllum al adab teggin yi war dox diggante sëriñ akub taalibeem wala diggante taalibe akub sëriñam, looloot yaatal na ci lool. Kon moom téere la boo xam ne képp kuy gëstu ci tasawuf mënoo koo ñàkk a bañ a liir. Waaye bokk na ci téere yooyu téere bu am solo boo xamante ni Alxaaris Ibnu Asad al Muhaasibi moo ko def, mooy bokk ci sufiyanke yu njëkk ya, mooy risalatul mustarshidin, nga xam ne benn risaal la boo xam ne da ko bind, waaye moom it risaal la bu yaatu boo xam ne maneef naa wax ne sax tënku na, waaye andi na ci lu bëree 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 bëri ci lu jëm ci wàllum tasawuf. Ndax buñ dee xool téere bi ci njëlbeen yaatal na ci lool, wax na ci yenn ci ay melokaan yoo xamante ni moom la ab sufiyanke war a melokaanoo, waaye tamit am na ay baat yoo xamante ni yu aju ci wàllum tasawuf la, mu leeral ko ci biir téere bi nga xam ne mooy risalatu al mustarsidin. Daanaka daal ma nekk naa wax ne moom it képp koo xam ne bëgg naa xam dëgg-dëgg tasawuf faaw nga liir ko. Waaye mu andi ci moom al imam al xaaris al muhaasibi ay leeral yoo xam ne nit ki nga xam ne dafa jug jëm ci gëstu ak tasawuful islaam yi Faw mu bàyyi ko xel lool. Waaye ba tey ci téere yooyu, lu ci mel ne Taayatu Suluk ila Malikil Muluk, moom doon téere boo xam ne ki ko taalif mooy Sidi Ahmad Arab Sarnubi, nga ne mi ngi fi bàyyi ko atum 994 hijri, nga xam ne Abdul Majid As-Sarnubi Al Azhari saraana ko sara bu yaatu lool. Nga xam ne Taayatu Suluk bi mënees naa wax ne bokk na ci maraajian yi nga xam ne sëñ bu mag bi daan na ci sukkandiku. Boo jàngee taayiyam bu siiw boobu bi mu koy way, sukkandiku na ci téere bi lu bëree bëree bëri. Nga xam ne moom it téere la boo xam ne day wane usul yi nga xam ne ci lañ tabax tasawuful islaam yi, waaye day wane tamit arkaanu wilaya ak yenn ci surut yi nga xam ne moo aju ci wàllum tasawuf, ak lenn ci adab yi nga xam ne moo aju ci wàllum tasawuf, leeral na ko ci, yaatal ci lool. Waaye am na téere bu am solo boo xam ne moom it xëy na moom ci téere yu mujj yi la bokk, waaye yaatal na lool ci tasawuf, mooy Kasful Lizaam an Tasawuf al Muzallal bil Ghamam. Ki ko taalif mooy docteur Muhammad Sayyid Sultan, bokk ci ulamaaw al Azhar as-Sarif. Téere bi damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi jug ngir gëstu tasawuf, boo ko amee dañ la dimbale, dana la aar ci côté yu bëree bëree bëri, rawantina ak yenn masaay li nga xam ne yenn ci salafis yi dañ ci faral di werante ak lenn ci sufiyanke yi. Moom da cee indi ay yaatal yu am solo yoo xam ne képp ku ko liir rek da nga xam dëgg-dëgg njariñ li nga xam ne moom la làmboo. Ndax bu dee ci lu jëm ci wàllum tawassul, andi na ci lu yaatoo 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 yaat, andi ci tamit ay lay. Bu dee tamit lu jëm ci wàllum ilham ak lu mel ne ay mukasafa ak lu mel ne as-shariatu ak tamit mawaqif yi nga xam ne yenn ci borom xam-xam yi mag yi amee woon nañ ko ci sariya ak xaqiqa, ku ci mel ne ay imam Malik, ay imam Razi, ñoom ñëpp mu leen di tudd ci biir. Waaye tamit li nga xam ne mooy wàllum das ak al iftira ala al ulama as suufiya, ne borom xam-xam yi ñu defal das ci seen téere yi, ku ci mel ne Saarani ci at-Tabaqatul Kubra, waaye ku ci mel ne tamit as-Sayx al Akbar Ibnul Arabi, mu andi ci ay firnde yu bëree bëri. Lu mel ne ak soxbatu, muy soxba ak lu ci aju, yaatal na ci lool moom muallif bi. Waaye tamit noonu la indee wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci lu jëm ci wàllum soxba, ku ci mel ne al imaamul Ghazali, ku ci mel ne Ibnu Ataillah, ku ci mel ne Abu Madiana, ku ci mel ne imam Saarani, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ràññeet la lañ ci tasawuf. Waaye lu jëm ci wàllum bayaa, moom it mu yaatal ci lool, muy jaayante. Waaye tamit lu jëm ci siyaare barabu yonente yi ak al awliya, moom it yaatal na ci lool, doon masala boo xamante ni yenn ci salafis yi dañ cee xaw a werante léeg-léeg ak yenn ci sufiyanke yi. Lu jëm nag ci wàllum zikr moom, mooy tudd Yàlla moom, ni mu ci yaatalee daa ëpp sax, ak meññeet yi nga xam ne tasawuf da koy jur, lu ci mel ne kasfu, mu leeral façon kasfu yi am. Lu mel ne tamit alkarama, andi na ci ay yaatal yu am solo. Waaye lu ci mel ne satx, andi na ko, leeral satx mooy lan ak ab ateem. Waaye leeral it sufiyanke yi ni nga xamee ne noonu lañ dañee ci liñ leen di tuumaal, mooy alxulul wal ittihaad, ak daal yu bëree bëree bëri ci loo xam ne laal na tasawuf. Moom téere la boo xam ne képp ku ko am, mën naa wax ne lu yaatoo yaatoo yaat ci tasawuf da nga ko xam. Kon moom it boroom xam-xam la boo xamante ni indi na ci tasawuf lu yaatoo yaatoo yaat. Kon yooyu xëy na yenn téere la rek yoo xam ne yuñ jot a teewlu la ci yenn téere yi nga xam ne jëm na ci tasawuf. Comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen, du caagi ne yépp lañ war a mën a tudd, waaye dañ ci tudd yenn yi rek mu yóbbaale yeneen yi ci des yi nga xam ne xëy na tudduñu ko. Kon day mel ne yooyu mooy téere yi nga xam ne moom lañ bëggoon a andi mu jëm ci at tasawuful islaam yi ak ki nga xam ne moo jug di ko gëstu. Kon daal lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mat dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.